Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti. Ba tax na njiital daara ji, Serigne Mohamed Ka, doon ci sàkku mbokk jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag, li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions. Bu amee, daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waqfu, man ngeen koo indi ci daara ji. Daara jooju nag, bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abdul Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel. Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma. Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee. Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk. Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp ku njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp ku njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp ku njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 70 million. Képp ku ci bëgg a jàpp, mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44. Daara jaa ngi noonu. Yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñàkk ci Alquranul Karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arqam. Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef. Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack, ca Ngaan Sayer, te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44. Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew. Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi. Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir. Mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko.
bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Ñu ngi leen di nuyu, kilifa gu tedd gu màgg gi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafizahu llahu wa raahu wa ayadahu wa nasara. Ni mu ko daan defee nag ci waxtaan wi nga xam ne moom la jëmale ci mboolem murid yi xaasatan, waaye wa ilal umma al islamiya amatan, mu fas yéene yëkkati kàddoom yu tedd yu màgg yi jëmalewaat ko ci bokki taalib yi, nu fas yéene koo déglu incha allah. Mu ne dafa am ay kàddu rek yu mu fas yéene tàmbale, bu tàmbalee sëñ Bass eggale ko. Nee na mi ngi nuyu bokk yi yëpp. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp.
Wane yéene ju rëy ji nu am ci bis bu tedd bi nu dëgmal.
Fas yéene wone yéene ju rëy ji nga xam ne moom la ñu am, ñu fas yéene ko wone ci bis bu tedd bii bi ñu dëgmal, waaw.
Lépp nag, lépp cant ci sant rek la jëm.
Lépp nag ci cant rek la jëm.
Waaye nag cant yi moom.
Waaye nag cant yi moom.
Ko xeetale.
Mën nañ koo xeetale.
Muy sant suñu borom.
Muy sant sunu borom. Moom mi nu boole ak sëriñ bi.
Sant sëriñ bi it.
Sant sëriñ bi itam.
Bala nu ko sant rek.
Bala nu koo sant le.
Dañ koy sant jëkk.
Dañ koy sant jëkk.
Maanaam taxawaay bu rëy bi nga xam ne.
Taxawaay bu rëy bi nga xam ne.
Def na ko diggam ak boromam.
Def na ko diggam ak boromam.
Ngir màggal ko.
Ngir màggal ko.
Loolu ñoo ngi ko ci sant.
Loolu ñi ngi ko ciy sant.
Di ko sant itam ci liggéey bu rëy bi mu defal yonent bi.
Di ko sant ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Di ko sant nag ci boppam.
Di ko sant nag ci boppam.
Te moom taxawaay boppam bi.
Ci taxawaayu boppam bi.
Cant yooyu yëpp bu ñu ko boolee, dañ ko dugalaat ci.
Kon cant yooyu yëpp buñ ko boolee dañ koy dugalaat ci.
Sant la gi ñu koy santale boroomam.
Sant le gi ñu koy santale boroomam.
La ca jiitu mooy jàng Alxuraan.
La ca jiitu mooy jàng Alxuraan.
Nañ ko santaane rek.
Nañ ko daan santaane rek.
Ku mën a jàng ñetti kaamil feek màggal gi.
Ku mën a jàng ñetti kaamil feek màggal gi, nga jàng ko wala nga jàngalu ko. Waajale ko bis bi.
Bàyyi xel it na ko borom santaane woon.
Bàyyi xel it ci na ko borom santaane woon. Mooy waajal bernde yi. Nu ko waay mëne rek. Ci ganaar ba ci gileem. Gëléem. Nu ko waay mëne rek. Ñu jublu ci santale ko. Delloo xol yi ci sunu borom. Xam naa xol sax warut a jóg ci sunu borom. Waaye ñu yeesal rek. Góorgóorlu ci, góorgóorlu ci sellal xol yi rek. Sellal yéene yi. Dolli itte ji. Góorgóorlu bu baax nag. Ci jëf ju baax nag rek. Jëf yu baax yi nag bari na. Nan ci def sunu kem kàttan. Sellal ko. Te Yàlla rekk tax.
Dugal ko ci cant, sant léegi.
Dugal ko ci sant léegi.
Waxuma sax taalibe yi.
Waxuma sax taalibe yi. Muy yoon wi.
Jullit yëpp ko bokk.
Waaye jullit yépp ko bokk.
Sénégal bañ amee sëriñ bi rek lañu amoon jàmm.
Ne waxoon naa ne Sénégal bañ amee sëriñ bi rek lañu amoon jàmm.
Jàmm jooju nag.
Jàmm jooju nag.
Nañ koy séentu waxtu wu nekk.
Nan koy séentu waxtu wu ne.
Waaye nag nañuy fekk ñu nekk ci la war a nekk.
Waaye nag nanu fekk ñu nekk ci liñ war a ne. Buñ ko defee rek. Buñ ko defee loolu jàmm rek mooy xew.
Du tee ñuy ñaan.
Du tee nag ñuy ñaan.
Ñaan jàmm.
Nuy ñaan jàmm.
Ñëpp ko war a bokk.
Ndax jàmm ñëpp ko war a bokk. Mooy tax jàmm am. Réew mi daa fekk ay pàgguteef am fi. Pàgguteef yi nag.
Diine ji fi nekk.
Mooy diine ji fi nekk. Pàgguteef yi mooy diine ji fi nekk. Li ci des lépp sunu xel mën na cee dal.
Sant ñëpp.
Noo ngi sant ñëpp.
Ñaan rek.
Di ñaan rek.
Tawfeex rek gën a gàttandu, gën noo gàttandu.
Tawfeex rek gën noo gàttandu.
Tawfeex moom am na.
Ne ndax tawfeex ji moom am na.
Sant ak ñaan rek moo ci des.
Kon nag sant ak ñaan rek moo ci des. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di soññ sama bopp, di soññ ñëpp. Mbokk yi, dafa am sëñ bi loo xam ne rek moom la doon feddaliwaat ci mbirum njàngam alxuraan mi, mu aju ci ñetti kaamil yi mu waxoon. Daf ne képp koo xam ne mën nga ñetti kaamil yi, Nga def ko boo ko mënee, boo ko mënut it nga def lu ko. Bu fekkee itam mënoo ko itam, nga jàng loo mën ci xasaayid yi fii ak bis ba rek, lu ci waay man rek nga def ko noo ko mënee. Noonu rek mooy li nga xam ne bëggoon na ko fàttali.
Li ma ci dolleer rek moo di ci jamono yi dañoo dégg ñenn ci sëti kilifa yi ñuy àgg ñuy wax ak ñuy wax ay wax joo xam ne wax ju rëy la, joo xam ne tooñ gu rëy la. Rawatina nag tooñ sëriñ bi. Am na ci wax yoo xam ne tooñ sëriñ bi la. Door a ñëw nag door a tooñ mbooloo mépp. Waaw, loolu am na. Kon nag dama ku déggati wax yu demee noonu nga xam ne kooku moom moo wax lu mu xamut. Te kenn sant ko ko. Waaw, kon nag na ñëpp xam ne muy kooka ki ko daan wax jooju ku ko doon wax. Ak keneen ku mën a doonate. Ku ko déggati rek na xam ne sëriñ bi moom boolewul ak dara boromam. Boolewul ak dara yonent bi. Te màggal gam màggal boromam neexut, kenn weesu ko.
Kenn.
Jaamu gam jaamu boromam kenn weesu ko.
Kenn.
Waaw, topp gam topp ndigalal boromam ci yonent bi kenn weesu ko. Waaw, bëgg gam bëgg yonent bi ak liggéeyal gam ko liggéeyal kenn mënu ko weesu. Kon nag loolu la ñëpp xam ne sëñ bi foofu la nekk. Loolu sax lañ ci mën a xam. Waaye nag loolu moom xam-xam la boo xam ne mën nañ ko wax, mën nañ ko wax fu ne. Waaw, kon nag na ko ñëpp déggee noonu. Képp ku déggati nit kuy wax loo xam ne la muy wax xamu ko, te tooñ sëriñ bi la, tooñ yoon wi la, na xam ne kooka moom na ko won gannaaw. Te xam ne mi ngi ci ngëlëmtu, mi ngi ci réer gu rëy. Waaw.
Kon sëñ Basiru.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ci ndigalul sëriñ bi tañ lottu lool ci jéem a yëkkati kàddu yi ñu jox ni jox ndigal ngir ñu jottali ko bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yëpp. Ñu koy ñaanal nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba somb yi nekk ci kanamam lépp sotti ci loxoom ba mu ubbi ko ba tàmbaliwaat yeneen ci barke Sëriñ Tuubaa. Ndax wal wajhu maahil xumami ji Sëriñ Tuubaa waxoon Rasulullah, suñ borom def na ko jëmmam ji, ku ne ko jàkk rek tàggoog njàqare. Kon yàlla na fi yàgg te wér. Bihi ta'azzaza diinullahi murtafi'an, suñ borom def na ko lu mu fi gën a yàgg rek diine ji gën a yëkkati ko, waaye lu mu fi gën a yàgg rek yoonu Sëriñ Tuubaa bi gën a yëkkati ko. Kon kàddu yi li ci jiitu rek mooy nuyu ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba ak ñi nga xam ne seen maam yi ñëpp ñu àndoon ak Serigne Touba. Mu yëkkati kàddu yi nuyoo ak cant ak ngërëm di ko jëme ci ñoom ci seen taxawaay ci moom. Ndax wax na ni kat naka jekk santoon na leen, gërëmoon na leen, waaye nag yokku na bu baax, rawatina ci ndigalam lu mujj lii. Ñëpp niñ ko jële ak niñ ko yëgee kawe na sax njortam. Kon mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Serigne Touba fayal leen boppam. Di nuyu itam ñi mbokkal réew mi yëpp, rawatina ñi mbokkal lislaam ji, rawatina mboolem këri diine yi. Di nuyu ñeen kilifay diine ya nekk ca boppu njaboot ga, kenn ku ci ne mi ngi jokk bokku lislaam gi ci yow, di jokk bokku diine gi ci yow. Di nuyu nag bokk taalibe murid yi ci nii mu ko waxee ci kàddoom rek, mooy santale Serigne Touba boroomam ci bis bii nga xam ne ci la fi Serigne bi bàyyi ko woon, dem liggéeyali boroomam, dellu siwaat Àndaale lii mu àndaale te ba mu agsee mu wax ne lii aw sili lasi uridu wan fa'i biyal wara ya mughniyan an midfa'i, mooy xéewal yi nga xam ne moo tasaaroo tey. Yàlla def ba nga xamee ne liggéey bi mat na, suñu borom fayewaat ko, tàmbaliwaat pay gi ci bis bii. Sëriñ bi digle ko ni ko sëñ bi waxe ci kàddoom, ni mu ko diglee ne na ko ci ñëpp rek santale Yàlla. Wax ne nañ ko gàttandoo kaamil yi, wax na ko ñetti kaamil yi, kon ñëpp dégg nañ ko. Mu ne bu bis baa nag li ci boroom digle woon, wax ne tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, lu ci waay mën na ko def, te xam ne lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Tañ xam ne kon bis bi bisu sant la Yàlla. Sëñ bi dafa wax ne bis bi xam na ne lu jafe la sant la, moo tax mu ne wala tajidu aktharahum shakirin, waxit ne wa qalilun min ibadiya shakur. Waaye ni mu ko waxee ni la waxee ne la in shakartum la azidanakum. Loolu mooy cant ci sa làmmiñ. Cant ci sa xol nag mooy wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Cantu cër yi nag mooy i'malu ala Daawuda shukran. Kon yooyu yëpp nag mu maase day ci bis bi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali ñëpp. Ren jii nag mi ngi war a tolloog àllarba 13 ci weeru août, dëppoog 18 ci weeru safar, di bis bi nga xam ne ne ko Sëriñ Tuubaa waxe ci lu bari ci ay mbindam: wa fii kulli shahrin saydu ribhi wa fii safar. Weer wu ne bi pay gi tàmbalee, rawatina ci safar, dañ koy ful ay yoon muy doole ko ba àddina ba àjjana. Kon moom la Sëriñ Tuubaa tuddee safarul jamili, di ko tuddee safarul xaraaji. Sëriñ bi nag nee na kon yéene gi ko Sëriñ Tuubaa yéene ñëpp borom moo tax mi ngi koy soññ ñëpp ñu àgg ca jàmm te day cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dañu sàkku, waaye ñu itam ñu day cee ngërëmu moom mii nga xam ne moom lañ ci liggéeyal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Li ci des nag mooy tënk tuuti rek ci ndigal lu rëy li nga xam ne sëriñ bi woote na ko, àdduna sépp dégg ko, muy bisaara bu rëy jëm ci liggéeyu jumaa ji. Te ni mu ko waxee woon ci kàddoom, ñëpp dégg nañ ko, muy lu xóot loo xam ne li sëñ bi wax sudurul axraari xuburul asraar, fa lañ ca mën a yem. Waaye liñ ciy wax rek mooy ba mu ko yëkkatee, xol yëpp maase ci nangu ko, xol yëpp maase ci yàkkamti woon ko, waaye xol yëpp maase woon ci xiif ko, tàmbali cee wane yitte ju kawe. Waaye sëriñ bi wax ne ndax 1926 ci la ko Sëriñ Tuubaa woote woon, kon 100 at la. Sëriñ bi tàmbaliwaat liggéey bi ci weeru rakki gàmmu nag, ci la ma sëriñ bi woowoon, woo juróom benn jëwriñ yoo xam ne ñëpp ku ci ne mën na sëkk jëwriñ ci xam-xamam ak léppam, mu boole ma ak ñoom ne nañ ko taxawu liggéey bi, te fuñ ci toll rek ñu ñëw ba ci moom, luñ ci xalaat ñu ñëw ba ci moom, lu mu ci wéyal ñu wéyal ko, lu mu ne nañ ko dindi ñu dindi ko. Booba rek lañ tàmbali nag di dox jëm ci liggéey bi. Sëriñ bi rek la mu waxoon foofa rek la ñuy tàmbali. Daa waxoon ne li ko war a defar lépp, bu fekkonte ne benn milliard képp fi nekk te ne 100 milliard koy defar it, nañ ko tàmbalee rek fuñ toll rek, fu lu ak ñu def ko ci ne ci liggéey bi, ndax duñu wàcc mukk, ndax xam na ne mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa mujj digle. Kon lu ci waay def rek, sa bopp nga koy defal. Fa saasa rek nag lañ tàmbali xalaat kuréel googu di dox jëm ca. Lañ njëkk def nag mooy wut ñetti cabinet yoo xam ne ñoo doon xalaat liggéey bi ngir mu mën a wér ni ko sëñ bi bëggee woon. Ndax baat bi mu waxoon mooy nañ fexe ba sécuriser jumaa ji ba mel na mu war a mel. Loola faaw dafa laaj saytu, laaj xool ko ba xam li fi nekk lu mu doon ak nuñ ko war a defaraate. Bureau ba ci njëkk, bureau d'étude bu ñuy wax Seomat, moo njëkk a def liggéey bu njëkk bi. Liggéey bi mu njëkk a def nag Mooy xool yaxu tabax bi, xool fondation yi, xool soroor yi ba jumaa jëpp jeex. Am na ci loo xam ne ay machine radar ñoo ko doon xool ba génne fondation yi nga xam ne dem na ba 26 mètres ci micropieux yu ne ci suuf tabax bi. Alhamdulilahi rabbil alamin nag, na sëriñ bi waxoon rek, banaa liyal baaxi binaan baaxiya bi xayri hadmin lil jinaani raaxiya, feeñ na ca. Ndax bañ saytoo lépp ñoom ba xool ko, alhamdulilah, ba xam gis nañu jëmmi tabax bi ak sooroor yi dara sikku ci, man nam meloon rek nee la mel. Loolu di xar baaxi sëriñ bi. Lañ ci gis rek ci lu ñu war a defaraat mooy li jëm ci dal bi. Biñ ko waxee ba noppi nag, ba xool ko, ba wax niñ ko war a defaraatee, beneen bureau d'étude bi nga xam ne moo ci war a toppaat, mu tudd Seven, boobu moo ñëwaat di xool li nga xam ne Sewomat wax na ko, xool ba xam ndax tabax bi fi mu diju attan na lim yoroon déet. Moom itam mu xool la mu war a xool lépp ci diiru lu yàgg, ay weer, ba saytu ko ba noppi. Moom itam lam ca gisaat rek weesuut mooy la koy waxoon. Fekk ci biir loolu lépp nag am na bureau contrôle bu ñuy wax Escat international, mooy bureau contrôle bi nga xam ne mooy saytu ku ci ne la mu wax, xool ba xam ndax dëppoo na ak loolu am déet. Looloo waral weer yépp ci loolu lañ nekkoon. Ba loolu àggee nag, ci la liggéey architecture bi door mën a tàmbali. Architecte yi it njëkk nañoo ñëw ci sëñ bi, jiitu na Tabaski, gaaral ko seen xalaat yi nga xam ne moom lañ xalaatoon ci liñ ci war defaraat. Bañ dikkee itam, sëñ bi xoolal na boppam lépp. Kàddu yam wax it mooy li jiitu daal ci li ñu war a njëkk def mooy sécuriser ko ba noppi. Bu loolu demee ba jeex nag, yeesal biir gi ak bitti gi door caa topp. Ak li nga xam ne dañ ko ci dolli ci diggante ñaari sooroor yi nga xam ne moom la fi Sëñ Sidi Moxtaar defoon, yokk ko ci diggante ñaari sooroor yi nga xam ne lu jege 3000 nit danañ ci mën a julliwaat, ak yeneen yu bari yoo xam ne xam naa ci kanam bu demee ba lépp àgg, danañ ko ñu seq liggéey bi, danañ leeral lépp détail par détail ba lépp ñu xam ko. Yàlla def na nag démb lañu indil sëñ bi li nga xam ne mooy nit jumaa ji war a mel bu noppee, lépp ma nga ca. Kon li leen dese fi mu toll nii mooy marxala bi ci topp, mooy saytu plan yi, génne détails yi. Loolu dana jëlub diir, faaw mu jël weer ak genn wàll ci la architecte yi wax, ndax day arcade yi day am ak ni ñuy liggéey xubba yeeg lu ci ne, faaw ñu xool ko. Bu loolu jeexee ba noppi nag, bureau bi nga xam ne li ñuy wax plan béton armé, moom itam day jëlub diir. Bu noppee ci loolu nag, ñu def li ñuy wax cahier de charges, wax liñ bëgg ne lii lañ bëgg, te fekk ne architecte bi ak ñee noppi, ñu door def appel d'offre. Appel d'offre bi ñu ko defee, entreprise ba koy gagné door ko gagné, ba war def installation de chantier. Bi ñu ko xoolee lépp nag, ñoom bi ñu waxtaanee ci seen biir, ndax booba sëñ bi da ko yàkkamti nañ ñu tàmbali liggéey, bu soñoon nee na sax ñu tàmbali ko suba, waaye faaw mu tege ci yoon. Ñoom ba ñu waxtaanee ci seen biir nag, ñu xool ne fii 5 weer ci la lépp mën a noppi bañ tàmbali liggéey bi. Kon loolu na ko bokk taalibe yëpp xam. Kon ñu xam ne fii 5 weer daal ci la liggéey bi di tàmbali bu wóor, ba nga xam ne duñ nekk di xaaraat dara, ndax ni mu mel danañ ko génne, ñëpp gis ko. Waaye nag liggéey bu ci ne dafa amu yoon, ndax ku ne xam ne liggéey jumaa ji ba ko Cheikh Mouhamadou Moustapha di tàmbali itam, diire woon na lu yàgg ci lu mel ni ay études de sol, moo tax jumaa ji wéer nii. Sëñ bi nag def ci biir defaraat gi, dajalewaat na plan jumaa ji yëpp, yéen ci amutoon sax cabine yooyu ma wax, defaraat nañ ko ba nga xam ne jumaa ji yëpp benn plan léegi. Loolu lépp mooy ci liggéey bi nga xam def nañ ko. Kon nag ñi ngi ñaan, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi yàgg fi te ànd ak wér, ba li mu yéene murid yi, yéene ko lislaam ji yëpp, ndax moom fii mu nekk, nekkal fi Sëriñ Tuubaa, ñëpp la jaboote, mboolem ko di julli rek jaboote na, te ñëpp xam nañ ko.
Kon ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi ba liggéey bi nii mu ko sombe mu sotti ba jébbal ko ko ba teg ko ci loxoom ba mu sombaat yeneen ci barke Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti. Ba tax na njiital daara ji, Serigne Mohamed Ka, doon ci sàkku mbokk jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag, li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions. Bu amee, daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waxfu, man ngeen koo indi ci daara ji. Daara jooju nag, bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abdul Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek. Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma. Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee. Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk. Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp kum njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp kum njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 75 millions. Képp ku ci bëgg a jàpp, mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44. Daara jaa ngi noonu. Yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñàkk ci Alquranul Karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam. Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef. Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi. Képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack, ca Ngaan Sayer, te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44. Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew. Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi. Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir. Mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la, gaañi bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.